الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ñu ngi doon jàng Asxaabul Kahfi. Asxaabul Kahfi mooy gune yooyu génnoon ci seen dëkk ba dem làqu ji ndeg mën a rawale seen diine gannaaw bu diine ja yàqoo. Tey ñu tëkku leen ne ñu jaamu xërëm mbaa ñu rey leen, ñu daw ak diine ja. Diine naka jekk dañuy daw dem làqu ji ko ci palaas. Ñooñu ca lañ nekkoon ba ñu dugg ca xunt ma, am fa 300 at yoo xam ne ñu ngi fa tëdd, Yàlla di leen toppatool boppam ba ñu yeewu ca. Ba ñu yeewoo nag, ñu lañ amoon ci xaalis, ñu yónni kenn pour mu dem jëndali leen lu ñu lekk. Ne ko boo demee na nga def ndànk nag, del booru di làqutu bala ñu lay gis, ndax buñ ñu gisee rek dañu delloo ci diine ji ñu bañoon, muy diine jaamu xërëm, wala ñu rey ñu. Waaye Yàlla dogal na xaalis boobu moo leen weer, ñu mujj gis ne ñoom ay kaawteef lañ. Bañ ñëwee nag jël si leen, Yàlla rey leen ca noonu ñu tëdd dee. Kon nag ñoom dund nañ lu ëpp dundëb xeefar yi foofu. Buur bi nga xam ne moo leen doon xupp, leen dugg jaamu xërëm wala mu rey leen, dee na lu yàgg ba mbooleem umma ba mu tiimoon yépp, xeet wa yépp dee ba raaf, ba nguur yooyu dem bañ fàtte leen, ñoom ñu ngi, ñoom ñu nekk ci dund. Parce que dund Yàlla ko moom. Mën na lay tëral mu tëdd 300 at, fekk ñoom dee nañu, deewuñ, yoonu kenn nekku ci, xëy nañ rek dund ñoom ñépp. Ginnaaw bi ñu dundee nag ci lañ soog a dee. Kon nag Yàlla faral na leen, faral na leen, ndax diine ji ñu doon nëbbu, diine ji ñu doon dem di ko làq, Yàlla làqal na leen ko. Ñu dem ba ginnaaw gi nag, diine ja dugg ca dëkk ba, ñu soxalaat ko, xeet yu bon ya dem, xeet yu baax ya ñëw, ba la ëpp yépp dëkk ci seen diine. Am nañu ca nekkul, waaye ñi ci ëpp ñépp ci dëkk ba ci seen diine lañ nekk. Ñu ne nag, bu ngeen fexe bañ gis ñu, dañuy delloo ca diine ja ju bon jañ doon daw, mbaa boog ñu rey ñi, te kon dañuy perte. Foofu lañ taxawoon démb. Gis nga nitu àddina yi, nga xam ne ci àddina rek lañ jëm, moom rek lañuy dund, moom lañ xam. Seeni tasarrufaat, seen doxin ak seeni doxalin du bokk ak wëlli Yàlla yi. Moo tax wëlli Yàlla bu lëkkaloog nitu diine rek, mu soppi ko, jële ko ci wilaayaam, yóbbu ko ci jahaalatu gam nekk moom, mooy réer ga, walla mu rey ko sax. Bakkan nag moom toujours li nit yi àddina yi nekk la bëgg. Moo tax wëlli Yàlla li mu war a njëkk a def mooy rey bakkanam ba dootul am nafs. Bu ko defee mu desee leen lan? Xalb ak àqulu ak ruux. Loolu rek mooy tax mu dund, dund ba yomb. Bu dul loolu nitu àddina yi dañ ko fëkk. Buur Yàlla ne wa kadhalika, noonu ñu leen dekkalee, axtarna, lañ wane seen mbokk yi, alayhim, ca ñoom. Ngeen dekkale bañ dekk rek, dañ leen wan seeni bokk. Li yaalamu, ngir seen mbokk ya xam, anna waxdallaahi, ne dëggalab Yàlla, randiw bu Yàlla joxe ci dekkal nit ñi dajeek ñoom ci yowmal qiyaam, xaqun, dëgg la. Ndax nit ku tëdd 300 at, ñu ne dee na, mu dekkal ko, ñu fekk yaramam na meloon noonu la mel, ndaw ga ca la, ca ndaw gañ tëddee woon lañ dekkiwaale, xaj baag sàmm baag ñoom ñépp ñu nekk ndaw yooyu. Loola ku ko def, ku ko gis ki ko def, da nga xam ne ñi deewoon doon leen mën a dekkal. Loolu rek la Yàlla jublu ci loolu.
Wa anna, te itam danañu xam ñoom seeni bokk ne saata, bés penc, laa rayba, benn sikk nekkul, fiihaa, ci ne moom bés penc dana taxaw. Iz, ndaxte fàttalikul, yatanaasaxuuna, ba nga xamee ne ñu ngi xaccoo nag, ba seen bokk yi demee ba gis leen, ba ñu dekki, bañ xam ne ñii ñooy fityatu yañ doon wax, taarix bindoon na leen. Ñoom sax waaj ñuy fekkee mbir yooye, ñoom ña fa ñëw, ndax génération yooyu dee nañ ba yeneen dee ba yeneen dee, ñoom ñu soog a nekk quatrième génération ba, jiil ñeenteelu jiil ba, ñoom ñoo fekkee seen ak dekk. Fekk la ëppoon ci dëkk ba nag fab ñëpp dugg nañ ci diine ji, nekk jullit. Xeefar yaa ngi faaye, bariwuñ. Ba ñëwee nag, bañ leen gisee, ñu gis xaalis bi ñu yore woon, ñu ne xaalis bi kon ci diine ji doon jaamu xëram ca la bokk. Xéefar yi wax ko ne kon ñii suñuy bokk lañ, nañ taxawal benn église ci seen wet. Jullit dina déedéet, ñii Yàlla rek moo xam ñan lañ, nañ leen taxawal jàkka. Jullit yi comme ñoo gën a bari, majorité boo gis day not, ñu not rek, ñu tabax jàkka ca buntu xuntama. Noonu la demee. Moom la buur Yàlla wax ne is ba nga xamee ne yatanaaza'uuna, ñu ngi xaccoo, jullit yi ak xéefar yi nga xam ne ñooy mbokki ahlu kahfi, baynahum, ci seen diggante, amrahum, seen mbir, ñu xaccoo seen mbir ya, mbiru gaaya nga xam ne ñoo tuddoon foofu. Fa qaalu, xéefar sa ne, ibnu, na ngeen tabax, alayhim, ci ñoom, ca seen wet ga, bunyaanan, ab église. Rabbuhum, seen borom daal, alamu bihim, moo leen xam. Ñi kenn xamu leen, borom rekk leen xam. Gis nga ñoom déjà bu ñu leen reewloon rek ñu jaamu leen, ndax xeefar li tax mu bon te ñàkk xel, lu ko yéem rek bu jaamu ko, te xamul ne Yàlla rek moo yéeme. Xaala, daal di wax, la si ñi nga xam ne mooy jullit ya, xalabu, ñoom not nañ, ñoo ëpp, ala amrihim, ci seen mbir ma, ne la nattaxidanna, dañuy tabax, alayhim, ci ñoom, mooy dañuy jàpp ci gaay yi la, ci wetu gaay yi la, masjidan, jàkk. Fii daal dañ fi tabax jàkk joo xam ne dañ fay jullee, parce que ñii Yàlla rek leen xam, nit ñu baax lañ. Ah, ñu daal di def loolu nag, tabax jàkka ca buntu xunt ma. Noonu la mbiru ahli kahfi deme woon ba seeni bokk gis leen. Yonent nag Yàlla ne ko, sa xeet wi kat danañ fi mas a weerante si. Weerante wa nag, buñ demee ba ca final ba, la Alquran di dëgg rek mooy dëgg. Sa yaquluuna, xel si nañuy wax ñoom sa xeet wi ne ahlul kahfi seen lim ba ñetti nit la woon, ñeenteel ba di seen xaj ba. Danañ wax it ne juróomi nit lañ woon, xaj ba juróom benneel leen. Raj man wax jooju yépp nag dañ koy def di njort rek, bil xay bi, ci xay bu xam-xamu xay bi dañ koy njort wax, xamuñ ca dara. Ñoom ñooy wax, ñi njëkk a wax noonu mooy xeetu yonent bi yi nga xam ne ñoom ay yéefar lañ, xamuñ dara, mooy waa Màkk. Dañuy njort rek di wax, te njort du jëriñ dara ci dëgg. Wa yaquluuna, danañu wax it ne sabatun, juróom ñaar lañ. Ñii mujje wax bokkuñu ak ñele. Wa thaminuhum, seen juróom-ñetteel ba, kalbuhum, mooy seen xaj ba. Kon ñetti mbir lañu wax: ñett, ñeenteel bay xaj ba, juróom, kon jaaruñ ci ñeent, juróom, juróom benneel xaj ba. Comme tudd na ñeent fii, dootu ko tuddaat. Moo tax fasaatul Quran ci lu ko xamee. Am na ñett ne ñeent rek, bu jógee dootul jaar ci ñeent juróomeel, def naan juróom, juróom benneel rek mu jeex. Ba mu jógee ci juróom benneel itam dootul waxaat juróom benn, def naan juróom ñaar, juróom ñett, ñu ko jël par ñaar. Loolu moo lay xamal fasaatu bi ni ci Alquran ak balaaxa bi ci nekk. Ba mu ñëwee ba ci nag juróom ñaar, juróom ñetteel ba yi xaj bi, mu yem fa, fa la wax ja yem, kenn waxaatul dara. Yonent bi Yàlla ne ko: qul, waxal ne rabbi, sama borom, aalamu, moo xam, bi iddatihim, seen ab lim.
Ñaata lañ woon, loolu Yàlla rek ko xam. Maa yaalamuhum, du leen mën a xam mukk, illa qalilun, lu muy ñu néew ci jaam Yàlla yi. Ñooy mooy boroom xam-xam yi bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas waxoon na ne man bokk naa ci ñu néew ñooñu nga xam ne xam nañ lim ba. Seen xista bi nag, boo ko seetloo, ñetti xaalu ñëw nañ ci, ñaari xaalu kay ak benn xaala. Xaalu mbooloo koy wax, mbooloo ci arab mu ngi commencé ci ñett. Kon ñaari ñett mooy juróom benn. Xaalu bu njëkk bi ñett ko wax, xaalu bu ñaareel bi ñett ko wax, muy juróom benn. Xaala bi moom kenn koy wax, muy mufrad. Boo boolee juróom benn ak benn muy juróom ñaar, mooy saba. Bu ko defee nag, loolu mooy wax Ibnu Abbas. Te Ibnu Abbas moom moo doon tarjimaanul Qur'an. Ni mu déggoon Alquran ci saaba yonent bi, kenn déggu ko noonu. Abdullah Ibnu Abbas, ahsanu tafsiri wa ahsanu tafsiri, tafsir kat bay wax ne Alquran tafsirul Quran. Tafsir daal bi ci gën a rafet mooy ñu jël Alquran firee ko Alquran. Ibnu Abbas moom noonu doon firee Alquran. Ñoom juróom-ñaar lañ, juróom-ñetteel ba di xaj bi, loolu la Alquran wax. Waaw, Alquran nag fi nga koy gis nii du noppi mukk ci baatil neen. Lépp lu ñu wax te du noonu rek, Alquran dana ko dindi. Moo tax bañ ne juróom ñett, ñeenteel ba xaj ba juróom, juróom benneelu xaj ba daf ne raj man bil xay bi. Loolu njort rek la buñ njort ci xay bu. Waaye bi ñëwee ci sabatun wa saaminuhum kalbuhum, Alquran daf ne tekk, waxul dara, comme waxul dara rek loolu la. Ibnu Abbas moom itam ne saba la. Ala kulli haal, juróom ñaar la, juróom ñetteel ba mooy xaj ba. Gis nga nag, Alxasanul Basri yi moom wax na ne xaj dafa am cër yii di ñëw ñu bëgg koo tudd. Yooyu nag, bépp jullit, nit koo xam ne jullit nga, war nga koo am, war nga roy xaj ci ñetti, ci juróom-ñaar yooyu wala cër yi di ñëw. Buñ demee ba nit du roy xaj, xaj boobu dafay fekk dootul xaj rek, xaj bi wëlli Yàlla la. Ndax moo ñam àndatoon ñu di seeni borom, sàmm baag fit yetu moom ñu àndatoon, ñoo bokk nelaw ca xunt ma, na Yàlla doon jëflanteeg wëlli yooyu ñoo doon jëflanteeg moom. Te itam buñ koy dàq, dem na ba yàgg mu wax ak ñi koy dàq, ñu déggee ci moom xam-xam ak imaan, ñu bàyyi ko mu tëdd ak ñoom. Kon xaj boobu wilaaya la amoon. Moo tax nag ñu wax ne xaj am na jikko yoo xam ne moom moo ko wàll xaj yépp. Ku ko am rek doon jullit, wala jullit bu nekk ban war na koo am. Ban moo ci njëkk? Mooy xaj ku ñeme xiif la. Xiif, ñi sant Njaay moom ñemewuñu ko. Te itam saalihiina yi seen melokaan mooy xiif, dañ ñeme xiif, jaamukati Yàlla yi. Xaj du nelaw guddi lu muy lu néew. Soppe Yàlla dëgg it duñ nelaw guddi. Da nga jàng ci Alquran, Yàlla wax: "Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan", ci suuratu, nu mu tuddati, Sajdati. Sajda laa bëgg wax rek mu réer ma. Ci suuratu Sajda. Dégg nga ki gën a mag sax Yàlla wax, jàng nañ ko barki dem, Yàlla: "Wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka." Kon guddi, soppe Yàlla yi piir du ñu nelaw guddi lu bari. Bu guddi gi sedd rek ba nit ñi tëdd rek ñu jóg. Moo tax xaj du nelaw lu bari ci guddi. Lu mu guddi guddi, lu romb rek nga dégg xaj yi baw, moo leen xamal ne du ñu nelaw. Kooku tam soppe Yàlla yi niru nañ leen ci, niroon nañ ko ak ñoom. Xaj bu deeyee kenn du ko donn, du bàyyi dara lu ñuy donn.
Loolu yoon nañ ko zuhaat yi, ñi nga xam ne ñooy zahidina yi, ñi dëddu àddina. Ay ku dëddu àddina solo fi dara, amoo fa dara, kenn du la doon. Niroo nañ ko xaj. Xaj du tànn mukk place bu muy jagleel boppam, bu ñëwee daal fu mu jot rek tëdd, fépp doy na ko. Loola niroo na ci ñii nga xam ne ñooy mutawakkiluuna yi, wa alallaahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Kuy am bugg a am foo wéeru mu dëgër daal, wéerul ci Yàlla. Xaj moom foofu la wéeru rek, bu ñëwee daal dugg ci espace bi fu ko neex, fu mu jot rek tëdd, utul place bu moomal boppam. Xaj fi nga koy gis nii, bu ñu tegee aw ñam nit ñi di lekk, nit ñépp bu ñëwee xaj du jege bool ba mukk, day dem ba fële tëdd. Loolu moom miskiin yi ñoo ci yem. Miskiin yi bu ñu yalwaan, nit ñi teg ndab li du ñëw rek jow, dañuy taxaw ci bunt ba ne ndongalaa ngi yalwaan. Miskin yi tibb jox ko, mook miskin yi bokk nañ jikko foofu. Xaj boo ko dóoree toroxal ko, dana bam daw sori la. Boo ko ne kuri rek mu daal di dellusiwaat ca saasa. Boo ko joxee yax mu lekk, loolu moo ñuy toroxlu ñoo yem. Xaj boo ko dàqee toroxal ko itam mu dem, boo ko wooyee mu dellusiwaat, loolu moo taalibe yi dëggu ñoo yem. Taalibe su dëggoo piir ci musaxabatum, lu ko sëriñam mën a def. Moo tax Baay Ñas ne wala ab kaaka même bu la jooylooyee sax, bu paree bu ko wooyee rek day dellusiwaat. Bon nag nit ñi gën a baax ci àddina, jikkoy xaj la ñu amee, mooy yi gën a baax. Kon nag xaj bon, xaj mu ngi bon su fekkee xaj kepp la, mais bu xaj demee bay wali wilaayatu la amee, xaj boobu nag wali la woon. Ndax mu nga àndoon ak wali yi, ndegam nit ki dafay ànd ak xaj rek, wàll ko jikkoy wilaaya ba xaj bi jëlee ci wilaaya gu toll nii, rawat ma ne nit ki am xel nag. Kon mu ànd ak wali Yàlla, soo góorgóorlu rek dem. Am nañu Yàlla boole ci ñooñu. Wala tumaari, buur Yàlla ne bul weerante fiihim ci ñoom mbiru ahlu kahfi illa lu muy miraan zahiran, werante ko werante wax nii rek ci kaw nii rek, waaye bu ca xóotu sax. Wala tastafti, bul laaj fiihim ca seen mbir ma, bu ci laaj yahud minhum ci yahud yi ahadan kenn. Gi nga yahud yi seen xam-xam yi ñu xam ci ahlul kahfi dara leeru ci, bu ko ci laaj kenn. Boo koy laaj dañuy réeral léegi. Waa Makka itam xamuñ ci dara, bu leen ci laaj dara. Wala taqulanna, bul masa wax li shay'in ñel dara ne inni man faailun zalika, dinaa ko def gadan ëllëg, illa lu muy nga wax ne, illa an lu muy nga wax ne yasha allahu, bu neexee Yàlla, illa an yasha allahu, fekk neexul Yàlla. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee xissaab ñile, daf ne dinaa leen tontu suba, mu fàttee wax nag insha allah. Wax yu ba dagg 15 fan. Ñooñu xëy suba teel ñoo ne jadd ci buntu këram di xaar mu waxal leen ko, te soloy ahli kahfi lañ ko doon laaj. Muy toog ba jant bi so, ca suba sa Yàlla fi dàq nattu, ñaareel fa ñett ba mat 15 fan. Ci beneen riwaay sax wax na ne mat na 40 fan. Yéefar yi nag di ko goncet, di ko ñaawal, di ko def lépp lu ne, di ko wax lu ne, tuddee ko fenkat ak lu ne ñu tuddee ko rek. Mu am lu ko naqari torop ba di bëgg a rey boppam sax, nga xam ne tuuti ko noonu mu xaru. Am naan yéeg ci kaw montagne yi di séentu Seydina Jibril. Waaye nag saa bu demee ba nga xam ne àgg na ci am lu ko naqari ba bëgg a dee rek, Jibril na ko ab yonente nga, yonente du rey boppam. Waaye yonente doonul xaru, doonul xaru, waaye meram moo doon àgg foofu ak naqaram. Ba ginnaaw gi nag la wax yu wàcc ne ko wala taqulanna li shay'in, bul waxati dara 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 ne inni faa'ilun zalika gadan, ne danaa ko def ëllëg, illa an yasha allahu, lu muy mu neex Yàlla. Loolu bu ko waxati. Moom nag ngeen dégg ko ci yéen ñëpp ak ñun, ku fi waxati dara rek def ci insha allah. Boo ko ci deful léeg-léeg du sotti te danga ci jëlee lu la naqari sax.
Benn waaye dafa jóg di dem ca daral ga di jëndi mbaam, yor xaalisam def ko ci poos, dajeeg nawle, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci daral bi lay dem. Pour lan? Jëndi mbaam. Mu ne ko xanaa bu neexee Yàlla. Mu ne ko ah, lu ci neex Yàlla doon, xaalis baa ngi nii, daral baa ngi nele, mbaam yaa ngi nii. Nga xamunoo seetu laaw, dama jënd rek. Naka lay àgg ci bunti daral bi rek, gune sant Njaay tafu ko, xaalis ba dem. Mu dem waxaale mbaam ba ñu ne mu yor rek poos ba jàll. Mu dëpp dellu si, dajawaat ak waajo, mu ne ko jënd nga mbaamam? Mu ne ko jënd ma mbaam de, insha Allah. Sama xaalis bi dañ ko sàcc, insha Allah. Jógee naa ca daral ba, insha Allah. Lu ma waxati rek dugal ko ca. Man nag moom la yonent doon, Yàlla doon wax yonent bi, bul waxati dara dara ne dinaa ko def, lu muy wax nga insha Allah. Man nag ñun ñëpp dégg ko. Moo tax nag nit ñi mag ñoom dañ ko fonkoon. Wadkur, na nga fàttaliku, rabbaka, sa borom, na nga fàttaliku machiatullaahi, mooy coobareem, coobarek Yàlla de ko fàttaliku boo bëggee def dara mbaa nga bëgg a wax dara. Bul def yow ci sa bopp rek dem. Yàlla moom coobareem gi ko ci jiitu rek mu won la ko. Ndegam yonent bi la ci muñul, muñul saka keneen. Ida nasita, boo fàttee dara, boo fàttee wax an insha Allah, bu ko sa xel dajee rek wax ko. Loolu mooy pirim am bi. Waskur rabbaka ida nasita. Am bi moom ci loolu lañ toll. Ñu fàtte Yàlla, buñ buggee def dara, buñ ko fàttale ko rek ne insha Allah. Bu dee xaas bi nag moom du fàtte Yàlla, leneen lu dul Yàlla mooy jeex ci kanamam ba dootul yëg lu dul Yàlla. Su ko defee nag ñu ne ko boo fàtte lépp lu dul Yàlla rek tuddal Yàlla. Ku fàtte lépp lu dul Yàlla ba Yàlla def si koy tuddati Yàlla rek. Moo tax xaasatul xaas ak xaas ñoom duñ fàtte Yàlla, leneen lu dul Yàlla ñuy fàtte. Loolu yépp nag bu Yàlla jégale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dindi ci moom hijaabu nisiyaan boobu, la ko teggiwaale ci mboolem ñi nga xam ne moom ñoo ko bëgg ba jeex ci moom. Bu ko defee nag xaasatul xaas a ngi noonu, xaas ak xaasatul xaas, ñu leen boo ngeen demee ba fàtte lépp lu dul Yàlla rek, tudd leen Yàlla. Su booba la tudd Yàlla diñu am njëriñ, ndax boo tuddee Yàlla, Yàlla daf koy natt ci nam toll moom ci ay darajaatam, jox la ko. Moo tax boo waxee, moo tax Muhammadul Bakri yi ak Kurdi yi mën a wax ne boo jàngee salaatul faatihi benn yoon rek, benn yoon rek da nga dugg aljanna. Waaye day fekk na nga toll ci mustawa boobu, nga xam ne mustawa aali bi ci nga toll, ci jawwul aali bi. Bu ko defee boo ko tuddee rek, jëmm Yàlla ji nam toll dañ koy natt. Wa qul, na nga wax, asa, aman na, an yahdiyani, jubal ma, rabbi, sama borom, li aqraba, ci lu gën a jege, min haada, ci lii sax ñu wax, rasadan, ci njub. Xam le ahlu kahfi ak seeni mbir, Yàlla mën na maa jox lu ko gën a gaaw, gën koo jub sax. Wa labisu, gaaye nag sax nañ, mu nga wéy ci seen tëraay ba, fii kahfihim, ca seen xuntama, salaasa miati sinina, 300 at. Moom fa lañ ko sax. At nag, atul dafa am lu ñu tuddee sanatu alqamariya ak sanatu shamsiya. Sanatu shamsiya mooy 300 at. Buy xamaree nag 300 at lay doon ak 60 at ak ñeent. 300 bés, xafwan, benn at bi 300 bés ak 60 bés ak juróom benn. Waaye buy xamar moom juróom ñeent lay doon. Tëdd nañ ko fa daal lu mën a xew lu toll noonu. Xool na nga wax ne allahu Yàlla alam moo gën a xam bi ma labisu lañ sax ca biir pax mooma. Lahu ñeel na ko xaybu samawaati, xam-xami asamaaw yépp la ca nëbbu, wal ardi ak xam-xami suuf la ca nëbbu yépp ak la ca feeñ. Li nëbbu ci biir asamaaw, asamaaw yi juróom-ñaar Yàlla rek ko xam. La nekk ci fi suufi juróom-ñaar Yàlla rek ko xam. Absir, Wane lépp looy wane bihi ci Yàlla. Wa asmi, dégtalal képp koy déggal ak lépp looy dégtale bihi ci Yàlla. Ndax ñaar yooyu Yàlla def te jëli ci ñoom ñu mën a fonctionner. Bët du gis, Yàllay feeñu ci moom, def te jëli ci moom, mu doog a gis. Wax naa ne xale buy doog a juddu, ni ki xale bi ñu doon ngénte tey, dana fi am ab temps du gis. Keroog bu neexee Yàlla pour mu gis, dafay def te jëli al basar yi rek, basiratu bi feeñ ci basar bi, mu daal di gis. Kon liy gis Yàlla la, du nit ki. Dégg gi itam noonu la, bu juddoo du dégg mukk, day toog ba yàgg rek mu def tëjëli as sam'iyatu, bu ko defee rek mu dégg. Kon nag bët bi Yàlla mooy gis, nopp bi Yàlla mooy dégg. Kon nag soo bëggee gisal nit mbaa nga bëgg koo dégtal, xamal ne ci gis ak Yàlla ak ci dégg ak Yàlla nga koy dégtal. Moo tax mu ne ko absir wa asmi, absir bihi ci Yàlla, wa asmi ak bihi, bii ba dootul dellu si waat, parce que benn baat duñ ko baamu ñaari yoon ci làkku arab sax, waxuma la ci Alquran, loolu du fasaatu. Maa lahum ñeelti leen ñoom waa asamaaw ak waa suuf yépp, min waliyin benn kilifa, min dunihi bu bokkut ak Yàlla, amul. Wala yushrik, te du boole fi xukmihi ci àtteem bi, ahadan kenn. Atte yi mu tëral du ci dugal kenn, kenn du ci bokk, moom kenn rek moo koy def. Moo tax ku bokk ak moom dara rek mu daal di la faagagal ci saa si. Yàlla bokkaal rek la bañ. Wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna axwafa ma axaafu alaykum shirkul ashqar. Ne gis nga li ma gën a ragal ci li ma ragal yépp ci yéen, ñu ne mu ne mooy bokkaale gu ndaw gi, jëf joo xam ne dañ ca dugal bokkaale, Yàlla du ko nangu mukk ci àddina. Xol boo xam ne dañ ca boole mbëggal keneen, xol ba moom Yàlla du ca dugg mukk ci àddina, du ca dugg ci àllaaxira itam. Yàlla moom du nangu mukk ñu boole ko dara. Moo tax ku jël sa xol bëbbal ko mu dem ci Yàlla rek, ba kenn xejatu ca ku muy Yàlla rek, bu boobaa nag Yàlla dafay new nekk sa lépp, lépp, lépp. Ngay ko déggee, di ko gisee, di ko waxee, di ko doxee, di ko jëfee, ila axiri, ne ko hadis ba waxee. Yàlla sax wax na ci hadisul qudsi ne: maa wasaani samaa'i wala ardi, walakin wasaani qalbu abdi al mu'min. Sama asamaaw si xejuma ci, sama suuf si yaatuwul ba ma xej ci, mais xolu jaam, sama jaam bu ma gëm, xej naa ca. Kon nag xol boo ko widdee, widdi ci lépp ba dara nekkatu ci, nga jébbal ko Yàlla rek, Yàlla remplir ko ak ay asraar ak i anwaar ak i ulum ak i maarif, may la ba may la lu jomb nit, dootoo doon nit. Loolu Yàlla moo ko mën te daf koy def. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waa ji di nit, dafa yéem nit ñi ba oo tegatuñ ko nit. Yàlla may yu rëy yim ko mayee tax. Waaye fii àggul foofu nii rek lañ koy def. Ba nag mu ngoog, boo sàkkoo daal boole Yàlla ak dara moom, Yàlla moom pare na ci yooyu, bokkatu ca. Wattulu na nga jàngat maa uuxiya la wax yu nañ ko ilayka ci yow, téere bi ñu wax yu ci yow, min kitaabi rabbika, ci téere sa borom, Alquran ji ñu wàccee ci yow, jàngat ko. Laa mubaddila, dee teg wëtt, li kalimaatihi, baatam ya, baatam yi kenn du leen soppi. Walan tajida, doo fekk mukk, min dunihi, lu dul moom, multahadan, mu di làquwaay. Yàlla kenn mënta làqu ci ku dul Yàlla, ndax foo làqu fi mu ne nii, léeg-léeg nga dem nga gis ku tabax tata, buur bu tabax tata, nit ñi ne ca, bomb yee dal ca kaw du ko toj, waaye Yàlla léeg-léeg ñu génnee kenn rek ne dee na, yóbbu ci biir tata ji lay génne. Présidence yeeg institution yi yëpp ak làqukaay yëpp, fu nit làqu, mën nañuy taal ay bomb du toj sax de, dara du fa àgg, mais léeg-léeg ñu génnee kenn ne dee na. Ki koy rey Yàlla la, foo mën a nekk rek moo mën na lay rey. Bu ko defee kuy làqu, làqul ci Yàlla. Doo fekk mukk ñooñ asamaan ak ñooñ suuf di am ku leen mën a dimbali aar leen lu mu Yàlla kepp, te du bokk ak kenn nguuram googu la ak àtteem boobu. Kon nag mu ngoog, jàngal téere bi rek. Wasbir, na nga muñ, muñ loo nafsaka sa bopp, mooy tënkal sa bakkan, ma alladina, ànd ak ñi nga xam ne, yadoona, ñu ngi Jaamu rabbahum seen borom bil ghaddaati ca suba ya wal asi ak ngoon. Pour lan? Yuriduuna ñu bëgg ci jaamu googu rek wajhahu jëmmi Yàlla ji. Loolu lañ ci jublu, loolu moom ku ko def raw nga. Koo xam ne sa jaamu Yàlla jëmmi Yàlla rek nga ci soxla, yow moom raw nga, ndax booy pare Yàlla jël ko boole ko ci kontaan. Mu dem ba dootul kacc sa jëmm ji, ñu sotti ko ci jëmm ji tas, nga dellu ci borom. Loolu mooy li aarifina yi di ut. Yàlla moom kowe na di boole keneen ak leneen. Wala taxdu bul jéggil aynaaka sa ñaari bët yi anhum walis gaa yi toog ak yow. Mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu toogal ahlu suffa, ñu mel ni ñoom Abu Hurayrata, ñu mel ni Salman Farisi, afwan, ak ñu mel ni Suhayb Rumi yi, ñeneen Seydina Ali, ñooñu nga xam ne ñooñu koy wër te amuñu dara, ay sagar sax la ñuy sol, mel ni taalibe yi nii rek toog ak seeni sëriñ, nit ñi di dawal seeni oto di romb, di tabax seeni kër, mel ni ku ne ci dara. Ba yàgg kooku suy ñëw sax dafay jomba toog ak ñooñu. Yàlla na ko lu mu yàgg-yàgg yi ngay gis bu ci teg sa bët, ñii toog ak yow nii ak niñ mel yépp, sampal sa bët ci ñoom, bul yëggil sa bët mukk muy leen di romb, ngay dem di uuti li ngay gis ci àddina du dara. Turidu ngay namm ziinatal xayaati dunya, taaru àddina rek, kum tax nga jéggil sa bët bi ci ñii. Wala tuti, bul topp man waaye joo xam ne axfal na dañoo sàggan loo xalbahu xolam, muy fàtte Yàlla an dikrina ci tudduñu. Day dem ba xolam sax dootul day Yàlla benn yoon. Loolu moom ku ko def rek alaku na. Mu ne ko te sooy jéggi ñii nga xam ne ñoom seen guddi ak seen bëccëg yi, seen temps yi yëpp ñu ngi ko def ci Yàlla, seen xalaat yëpp ci Yàlla lañ ko juble, boo leen jéggee rek ña ngay dem moom duñ fàttali ko Yàlla. Kon bu ko def, Yàlla mooy yar yonent bi boppam. Bu ko defee nag yéen ñëpp ngeen déggee ci loolu, da ngeen xam ne booy jàng alxuraan ñu ko jàngal, ki ñuy wax rek yow la. Sa xol bu ko yëkkati, sa bët bu ko teg mukk ci mbiru àdduna yi. Waaw, boo ko ci juble woon te fekk nga doon ki nga doon, àddina yëpp dana la jox boppam, waaye bu boobaa daf lay yàqal rek. Seetal ñii nga xam ne ñu ngi la wër, seen xol yëpp jëm ci Yàlla, ngay yéeg ak ñoom. Loolu la Yàlla digal yonent bi. Wala tuti, bul topp mukk man axfalna qalbahu, koo xam ne sàggan loo nañ xolam, han dikrinaa ci tudd ñu te fàttaliku ñu, kooku moom bu ko def. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusammihi bil ahmaqi al mutaa'i. Waa ji tax yonent bi di wax loolu, li tax Yàlla di wàcce aaya bi, mu ngi tuddoon Huyaynatu bnu Hisnin, moom ak ay taalibeem, ay ak groupam bu àndatoon. Daf daan wax yonent bi lu ne, moo dàqoon a sonal yonent bi ci ñépp xéefar yi sax gannaaw Abu Jahl. Mu ne ko nag kooku moom xolam bi dañ ko fatt ba mënta xalaat Yàlla, mën koo dégg. Lam am lu mu mën a doon bu ko ci xool, moom ñi mel ni ñoom. War tabix na nga topp rek, war tabaxate moom mu ngi topp hawaawu, bànneexu bakkanam, mënta fàttali ko Yàlla. Wa kaana te nekk amruhu mbiram yépp furutan di ay caaxaan rek, di perte rek. Yonent bi dafa dugg sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Xuyaynatu dafa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mu ngi ci biir jàkka ji, moo ak saabaam yi, mu daal di taxaw rek génne sàkkaram saw ci biir jàkka ji. Loolu ci càncaay gi la bokk. Saaba yi ne kër kër nañu ko, mu ne déedéet, teggi leen seen ndox, bu ko kenn laal. Ñu bàyyi yonent jóg jël ndox tànk sotti ko ci fam saw, bàyyi mu dem. Xam nga ñàkk xel dëgg ngi noonu. Bu duloon jàkka sax, ndax néeg bu nit ñi ne nii rek, place bu nit ñi ne nii rek, nit war fa saw, nit ko am xel du ko def, kon amut xel. Moo tax yonent daan ko tuddee ahmaq. Ahmaq mooy ku dof, koo xam ne amut ci xel dara. Bés yonent bi ànd ak Sayyidina Aïsa, Sayyidatuna Aïsa, ñànku su rafet su ndaw soosu te am diine, am xam-xam bu kenn xamul fu mu toll. Muy dox dajeeg Xuyaynatu. Xuyayna ko: yow nga ne ab yonent bi Yàlla nga di ànd ak jongama ji, kii kay yow waroo ànd ak moom, kii man ci man rek la jekk, danga ma ko war a jox, ma jox la ñeneen, bu fekkee nitu Yàlla nga. Loolu xeetu saboté la.
Buur Yàlla ne ko bul topp kooku mukk, ndax dafa perte. Wa qul, na nga wax ñeel ko moom Uyayna moomu ak saabaam yi ñu àndal moom, ne alxaqu, dëgg, min rabbikum, mu ngi jóge ko ci seen borom. Alquran ji dëgg lu jóge ko ci seen borom. Fa man shaa, kum neex, fal yu'min, na ko gëm, wa man shaa, kum neex itam, fal yakfur, na ko weddi. Waaye lu ci waay def rek dajeeg pay ga. Boo fekkee gëm nga, nga dajeeg pay Yàlla. Bu fekkee weddi ngay dajeeg mbugalam Yàlla rek. Inna, ñun Yàlla, a'tadnaa, ñoo préparé xadul li zalimina, ñeel saay-saay si di xéefar yi, naaran, safara woo xam ne ahaata, dafay wër, bihim, ci ñoom, ba duñu am fu ñu génnee, suraadiquhaa, ay petam, maanaam petu safara yi day wër xéefar yi ni ñu miir bi wëree nii, lépp di tàkk di jëri-jëri. Yooyu laa leen préparé ñoom ëllëg, ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in yastaxiisu, buñ demee ba di xettali ko nag, mu metti ba ñuy ut leen xettali, yuxaazu, ñu xettali leen ak lan? Bi maa in, ci ndox moo xam ne kël muhli, dafay mel ni ndoxu godron, xam ne dafay ndoxu bettax, mais dafay tàng di xelleeku di sotteeku. Moom lañ leen di jox ñu di ko naan. Bu ko defee pot biñ koy defee ñoom, buñ sëggee war a naan, dafay laawi deri jëba ak deri kanam ga rek, mu ne bëpp ci biir pot ba. Moom la yashwi, dafay lalli al wujuha, deri xar kanam ba. Biisa, aka bon, biisa, aka bon, asharaabu, moomu leen naan. Googu naan de moo gën a bon ci naan yépp. Wa saa, aka ñaaw itam, murfaqan, di ab delluwaay. Place ba ñuy dugg daal, place bu bon a bon la. Murtafaqan. Inna alladina, bàyyi na ñële, mu ngi ñëw si ci ñu baax ñi. Naka ñi nga xam ne nag amanu, dañoo gëm Yàlla, mel ni yéen ñii ñëpp, wa amilu saalihaati, tey def farata yeeg naafila yi, julli farata yeeg naafila yi yépp, moo tax may wax di leen naafila, def lépp lu Yàlla santaane. Inna, ñun, laa nudii'u, duñu sànk mukk, ajra man, jëfi koo xam ne ahsana amalan, rafetal na jëfam. Loolu moom duñ ko def mukk, ku ñëw rek ñu fay la. In xayran fa xayran, wa in charran fa charrun. Noonu rek lay demee. Ulaa'ika, yooyu gaay, mooy ñi ma mujj a wax nii, lahum, ñeel na leen, jannaatu adnin, ajjanaay xéewal joo xam ne day sax dakk, dootu fa jóge mukk. Tajri, jooj dana daw, min taxtihim, ca seen ron, al anhaaru, ñeenti yool yañ doon wax. Ñu ko jàng ci suratul Qitaal, insha Allah. Yuxallawna, bu ko defee nag ñuy gàccoo, fiiha, ca biir aljana ja, min asaawira, ci ay takkaay, muy ay lam yoo xam ne wurusu xonq lay doon. Bu baa dafay dagan ca góor ñi ak jigéen ñépp, ndax day rafet ba ëpp sax. Min dahabin, ci laa moom wurus la. Wa yalbasuuna, te ñuy sol, siyaaban, yére, xudaran, mooy yére aljana, yére yu nëtëx, min sundusin, ci piis boo xam ne sundus lañ koy tuddee. Wa istabraqin, ak soy, ñaari xeetu soy la, bii dafay woyof, benn bi ci des dafay nëll, bu la ci neex rek nga sol. Muttaki'ina, ñuy woy sukkandiku nag, fiiha, ca biir aljana buñ toogee, alal araa'iki, ca canapé ya ak ca lal yi wurus ya, mu rafet lool de mirmiri. Ni'ma, ak a baax, athawaabu, yool bi Yàlla joxe foofu. Waa sunat, te rafet lool, murtafaqan, ak àndo. Xoolal ñaari rek, bala nga xam ne Alquran Yàlla rek ko wàccee. Fa dafa noon bi'sa sharaabu wa saa'at murtafaqan.